Waa régional daf ñu yóbbu tey dëkk bu ñu naan Njagañaaw. Foofee itam ndox ma indi na fa ay jafe-jafe, ndax diggante bi dox Njagañaaw ak Sandiara kenn mënatu faa jàll, ndox mi moo ko baare. Moom Njagañaaw sax bokk ci département bu Mbour. Dafa mel ni askan wa dañu leen a ber, ndax mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Li ko waral mooy ndox maa ki jafe-jafeem. Askan wa ci seen wàllu bopp ñoom ñoo daal di waggartiku taxaw di jàppale seen bopp, waaye itam di fàttali nguur gi dige ba mu leen dige woon ci defar woowu la. Yéen duñ ci sori, dañuy dem ca diwaanu Mbour Géej fekk fa Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ñoo fa doxantu.
Ay chauffeur, ay transporteur ak ñenn ñi nga xam ne ñoo fay jaar, ci gàttal ñu dëkkee Njagañaaw, di ñaawlu anam gi nga xam ni tali bi jógee Njagañaaw dem Sandiara ni mu mel.
2018 la ñu waxoon ci la ñuy defar tali bi, mais ba léegi tali bi gis nga naxi mbaay la, parce que weer nangam dinaa ñëw defaral sa tali, weer nangam dinaa ñëw sa defaral sa tali. Te vraiment boobu ba léegi 2018, 2019 ba 2020, 2020 presque ma ngi bëgg a dem. Yàqu-yàqu bi mooy yàqu na sunu matériel. Oto yëpp yàqu nañu. Oto booy dugg ci pax yi, xam nga ne di dugg di génn, boo xamee oto xam nga ne oto boobu mënatu la baax. Client yi it vraiment sonn nañu, parce que boo jógee Mbuur ñëw wàcc Njagañaaw, sa yaram yëpp day tas, pax yi xóot na, ah yoon wi naqari na. Vraiment buñ ci mënoon a dimbale daal, jàppale ñu te Yàlla tax.
Mbir moomoo tax sax ñu yor mairie bi ak askan wi daal di jël ay gravats ngir fàtt yenn ci ay pax yu nekkee ci tali boobu. Ñuy fàttali nguur gi diggée yi nga xam ne defoon na ko.
Ñu bëgg a pompe ndox mi, ngàcc ko, def ci ciment ak gravat, vraiment ba tali bi xaw a praticable, surtout à ce niveau là, parce que lii moom dara lañ ci mënut. C'est juste un plan Orsec, une opération coup de poing pour kamb yu gën a, ñaari kamb yu gën a xóot, ñu mën leen a régler en attendant peut-être que yeneen action suivre. Bind nañ Ageroute, bind nañ ministère des transports depuis Abdoulaye Daouda Diallo ba ci Omar Youm bi, ba président de la République ci boppam bi muy inauguré AIBD Mbour, moom moo annoncé en 2019 yoonu Sandiara, Ndiaganiao ak Nguéniène Thiadiaye dinañ ko defar. On nous a dit aussi projet bi ministère des finances moo ci des, mais nun mënuñu xaar loolu, parce que déjà daaw am na benn accident boo xam ne boo demee ba ci kanam am na oto bu daaw foofu ba am xale bu góor bu ci dee. Pour bañ nag loolu amaat, pour que l'irréparable ne se reproduise, moo tax ñu décider tey ànd ak population sakk kamb bi nga xam ne vraiment dafa xóot.
Tronçon bi nga xam ne nag 12 kilomètre la, ñi dëkkee Njagañaaw di xamle ni dàqu ñu wàcc benn yoon ci tali bi bu fekkente ne kilifa yi bàyyi ñu xel ci li ñuy jàmbat.
Abdourahmane Diallo, dafa mel ni jooytu koogu am ca Njagañaaw itam moo am fépp.
Fati, maa ngi leen di fay, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci plateau bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu nekk di seetaan ci jamono ji. Waaw, mën nañu wax ni taw bi moo tax ba mbir yi gën a mel ni mu mel nii, waaye tali la bi nga xam ni jamono ju nekk tali bu naqaree dem la, ndax sax fi mu ne nii bu tawee boo dëkkoon Njagañaaw, soit da ngay décider fanaan fi nga xam ni foofu la la taw bi fekk, wala boog nga toog xaar ay 2 heures, 3 heures de temps balaa ngay daal di ñibbi. Lu jëm nag ci wàllum tali boobu noonu, 12 kilomètres la, waaye tali bu yàqu la. Ñëpp ñi nga xam ne dëkk nañu Njagañaaw, même ay ressortissants Njagañaaw, daal nañu kaas li nga xam ni moom mooy mbir moomu noonu. Mu toll ci jamono ji nga xam ne jëwriñ bi yor wàllum tali ci zone boobu la dëkkee, di maître Omar Youm. Looloo tax sax waa Njagañaaw di gën di yokk di accélérer seeni jàmbat, ndax jàpp nañ ni ki nga xam ne moom mooy jëwriñ boobu noonu war na mën a xam problème bi nga xam ne dañ koy jànkonteel, ndax Njagañaaw bu tawee mën nañu wax ni kenn du génn Njagañaaw, kenn du mën a dugg biir Njagañaaw. Te boo xoolee dëkk la bi nga xam ne lépp li nga xam ne dañ koy soxla diggante Mbuur lañ koy am, Saly ak leneen li ni mel. Donc tali la bi nga xam ni sax bokk na ci li nga xam ni dafa freiné gox boobu noonu. Mu doon mbir mi nga xam ni lu metti la, lu toll ak 4 at. At bu ne dinañ ci wax, at bu ne dina am dinañ lu nga xam ne dinañ leen ko dig, waaye ba léegi dige yooyu amul dara li nga xam ne sotti na ci. Léegi nag looloo tax ñoom ñuy jéem a xool ban solution alternative la.
Mais ab solution la bi nga xam ni tamit fajul dara, ndax gis ngeen ci reportage bi, amul li nga xam ni mën nañ ko fa def ba kamb yooyu noonu wala boog tronçon bi nga xam ni dafa dagg ngir taw bi mu mun ko fàtt. Donc lenn rek moom mooy solution bi, mooy nguur gi dellu siwaat, xoolaat moom sax nan la war a mën a def pour am une solution alternative laata ñuy defar tali boobu. Waaye mën nañu wax ni tali la bi nga xam ni jafe-jafe bu tar la indil ñu dëkkee Njagañaaw ak boor boobu. Waaw Chérif, comme ni ma ko wax, bu ma nee ministre bi foofu la dëkk, mooy dafa fekk ne rek zone la bi nga xam ne moom maîtriser na ko. Xam ni ministre bi ministre Sénégal la, te mooy li ma wax sànq rek, du taw bi moo gën a yàq, taw bi moo gën a yàq tali bi, waaye à part taw bi, tali la bi nga xam ni nit mënu faa dem. Et puis ay jamono yi nga xam ni ñun mi nga xam ne tout le temps dañ fay dem, xam nañu yan nan la ñuy dund pour yegg foofu noonu. Personnellement man ñemee moo yóbbu sama oto ci yoon boobu noonu, waxuma laa ñeneen ñi nga xam ne foofu la ñu dëkkee. Donc tali la bi nga xam ne dëgg yàlla bu ñu leen ci mënee dimbale, comme ni nga ko waxee, ku bëri la ci Sénégal, waaye tali boobu noonu bokk na ci li nga xam ne moom mooy suqali zone boobu noonu, ndax ñi fa dëkkee mënut lépp li nga xam ni ci loolu la ñuy dund wala ci loolu la ñuy yëngu, mënuñu ko am seen biir dëkk boobu, ci biti rek lañ ko mën a amee. Waaw, mais jamono ji nii mën nañu wax ni cas yaa ngi wàññeeku, différence bi ak jamono ji nga xam ne jógeen nañu ci tabaski bi. Fi mu ne nii ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité médicales yi ak autorité administrative yi dañu daal di amaloon ab réunion d'urgence bi nga xam ni dañuy jël acteurs communautaires yi ñu dugal leen ci sensibilisation boobu. Acteurs communautaires yooyu daal di dugal seen loxo ci loolu, maanaam sensibilisation, waaye tamit autorité locale yi daal di joxe ay masques ak li ni mel, di sensibiliser nit ñi. Fi mu ne nii nag mën nañu wax ni mu ngi wàññeeku, ndax ñenn ci ñu bari ci ñu dëkkee Mbour commencé nañu comprendre ni masque bi solution la. Donc fi mu ne nii dëgg la, mun nañu toog 2 ba 3 fan yi nga xam ne du ñu am cas, te saa yu ñu amee cas bu bëree ba bëri ñaar la. Différence bi ak jamono ji nga xam ne ñu ngi doon jógee ci tabaski di am lu toll ak 9 cas communautaires au minimum. Waaw, damay bañ sax Georges defe ne moom lay kaasal. Ok, jaa ngeen jëf, merci.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne indil nañu ko ci miroir régional. Bu ñu jógee diwaanu Mbour Géej, département bu Mbour, dëkk bu ñu naan Ndiaganiao, dañuy dellu siwaat fii ci Ndakaaru waxtaanee lu jëm ci wàllum caada, ànd ci ak Ibou Diouf.